Les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, campagne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Mais nag am na loo xam ne moom war nañ ci wax. Boo bëggee soppi ab système, yow da ngay soppeeku yow sa bopp, ngay commencer sa bopp. Parce que mënumaa comprendre 10 ans wala 12 ans ñuy xeex pour jëlee fi nguur gu bon gii, doxalin bu bon bii. Yow passe bu la jëlee sa dëkk wala fi ngay jàngee dem voté ji, benn carte boo xam ne par 5 ans ba 5 ans ngay passe pour dem voté ji. Lépp lu ngeen mës a def Sénégal rek, maanaam dem voté ji moo gën a nekk farata. Yow ngay ñaan paas, bu dee benn 5000 la nga jógee koo Dakar dem Tambacounda, wala nga bu dee di benn 10 000 la nga war a jógee koo Dakar dem Fouta, wala nga war a jógee koo Dakar dem Louga wala Ndar wala Kébémer wala Kédougou wala Tambacounda wala Fatick. Yow 5000 boobu nga di ko ñaan pour rek sa tànneef, pour defar sa réew, defar sa dund, defar sa sécurité, defar sa justice, defar sa santé, defar sa mbay, defar sa sàmm, defar sa napp. Ngay ñaan 1000 francs, ngay ñaan 2000 pour mën a dem voter ji. Non, loolu gàcce la. Pour nga soppi réew mi, yow da ngay commencer sa bopp, nga soppeeku yow. Wallahi mënuma comprendre ngay ñaan passe pour dem voter ji, te yow lépp luy farata pour sa bopp yaa ngi koy def. Te yow sa carte vote boobu moo gën a doon sa farata, parce que moo yor sa sécurité, moo yor sa dund, pour nga tànn ki nga xamante ni moo lay jiite, yor sa adduna, daanaka moom moo ko téye. Mais come on, sama gars yi, góorgóorlu leen tuuti waay, nekk ay patriote. Gis nga ñun ñiy jël xaalis di leen ko jox, di leen ko yónnee, di jël ay bus di leen ko jox. Bus yooyu noonu, ñun duñu ay politiciens de. Xaalis bi ñuy jël di leen ko jox, ñun dañuy liggéey di leen ko jox, utuñ si benn retour, ngir Yàlla ak yonent bi. Vraiment duñu wax ne sonn nañ, parce que dañuy jaamu Yàlla. Mais am na loo xam ne nag, boo bëggee soppi réew mi, boo bëggee yow soppi réew mi, commencé ko ci sa bopp. Parce que mënumaa comprendre yow nga war a dem voté ji pour tànneef, yow ngay ñaan paas. Non, loolu xel mënu ko nangu vraiment. Parce que fu mu toll nii, message yëpp loolu la: damaa bëgg a dem voté ji, aw ma paas; damaa bëgg a dem sama dëkk, aw ma paas. Te yéen li ngeen bëgg a def yëpp, yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, yéen a ngi def lépp. Président Ousmane Sonko nag, système bu mu wootee mooy bu dëgg jotee ñu waxante dëgg. Waaye nag boo leen ko déggee, xam ne ni loolu dëgg, li may wax nii dëgg la. Voilà, fexe leen nag volonté wu yéen tamit. Dëgg, 5 at, 5 at war nga mën a am paas boo war nga préparer paas bu la yóbbu nga dem mën a voté ji. Yéen même bindu rek, bindu ji rek, ñun dañuy wax ba sonn pour ngeen bindu. Te yéen loolu yëpp pour seen bopp la. Ah, dama jëli carte électeur, dañuy wax ba sonn pour ngeen jëli seen carte électeur. Mais xool leen ñu ñi nga xamante ni si prison yi lañ nekkoon, ñu tëj leen pour Sénégal. Mais ñoom bu ñu génnee, automatiquement le combat continue la ñuy wax, après wàcc ci terrain bi di campagne. Du ngeen xool si ñooñ ñaata at ñooñ ñu ngi si kaso bi, ñaata weer boog ñu ngi si kaso bi, joxewuñu dépense, liggéeyuñu, nekk seen, ñu tëj leen benn ruq, ñu génn nekk si terrain bi. Yow 5 at mënoo am benn passe bu la yóbbu fa nga dëkk pour woote ji, pour changer sàcc gi ne si réew mi, pour changer rey gi, injustice bi si réew mi. Non, come on, sama gars yi, léeg-léeg nag dafay baax ñu waxante dëgg quoi, vraiment. Parce que man toll ni message bu ma jot rek, message passe la: damaa bëgg a dem voté ji. Come on, ñun ñi koy def du ñu ay politiciens, utuñu benn retour pour seen lu dul Sénégal bu soppeeku. Ah, xool leen Ousmane Sonko nu mu sacrifié boppam, nekk kaso, demoon na ba dee si grève nu mu tudd, grève de la faim bu mu doon def noonu si hôpital bi. Ah, lépp Sénégal teg ko koon, amul lenn lu muy ut pour boppam. Ngeen xool Jomaay moomu ak ñeneen ñi ñëpp nekkoon si kaso yi. Mais ñun ñu newoon si biti, ñun ñooy ñaan paas. 5 ans war nga mën a am paas bu la yóbbu nga voté ji nag. Come on man, loolu yéen, ñun ñoo ko bokk, yéen a ko moom, lu ñëpp bokk la. Ah, ku bay dundee, ku feebar faju, six six kenn dootu dugg gaal, ñuy liggéey, ngeen di liggéey, ndaw ñi si réew mi yëpp di liggéey, di fayee ko. Képp koo xam ne jàng nga, nga xam luy njëriñu jàng ak waa. Come on, sama gars yi, yéen tamit vraiment léeg-léeg nag affaire yi moom dafay xaw a yéeme trop. Salaamaaleykum wa rahmatullah, les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Les patriotes, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dem di jëli seen carte électeur, bu leen boo leen dem di ko jëli, bu leen di takk bracelet, parce que gars yu bari nanguwuñu leen jox seen carte électeur, parce que dañuy dem di wane ne Jomaay la ñu àndal, wala dañuy dem di takk seen i bracelet. Beneen bi mooy maa ngi ñaan bépp làkk ci Sénégal, bépp xeet boo xam ne yow da ngay làkk, làkk boo mënti làkk, ngeen def ay vidéo wax ndaw ñi naka la ñuy voté, naka la ñuy voté. Parce que ndaw ñu bari, élection yi mooy seen première fois ñuy dem di voté ji ci élection yi 2024. Mosuñoo voté, xamuñu naka la ñuy voté. Kon na ngeen ci jàpp ci làkk yëpp, amul séeréer, amul pulaar, amul njaago, amul bambara, amul wolof, làkk yëpp, ku nekk defal vidéo expliquer xale yi. Parce que élection yi, adduna yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañuy jël réew mi. Ngeen won leen bulletin wu Diomaye bi, ngeen sécuriser bureau de vote yi. Maa ngi wax nag Macky Sall ak gouvernement bu Sénégal, yéen a ñu doon wooyee ay terroriste. Wallahi laasim, bu ngeen buggee gis ay terroriste rek, sàcc leen suñu ay élection. Sénégalais bu nekk nag préparé xeex jour élection yi bu ñu naree sàcc suñu élection. Parce que élection yi, adduna bi yëpp atte nañ ne Ousmane Sonko jël na réew mi jox ko Diomaye. Loolu moom leer na nañ. Ñu doxal procès passif. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bulletin bi nga xamante ne mooy bulletin wu Diomaye bi, présenté leen ko si àll bi, dëkk yëpp, da ngeen dem jëli carte électeur yi. Dimanche mooy élection yi, weeru koor la. Gis ngeen adduna bi yëpp ñu ngi naan Ousmane Sonko jox na réew mi Diomaye ba pare, procès bi jàll na. Kon nag Nekk fii di leen détaillé projet bi naka la ak système bi naka la, soxlaatu ko. Du ñu xeex ay at ngeen di ñu wooye ay terroriste, di ñu rey, dëkk bi ñëpp sonn, adduna bi yëpp xam ne ñun dañoo soxla changement. Ñu dem ba yegg fii ngeen di sàcc suñu ay élection. Sàcc élection mënut a nekk. Déjà campagne yi rek atte na élection yi. Maanaam bu ñu nekkoon si réew mu jaar yoon ak ay nit yu am jom, da ngeen di taxaw carrément wax ne Sonko jëlal réew mi, ndax lépp bët yi gis nañ ko, nopp yi dégg nañ ko.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, dafa mel ne Bassirou daa dugal coup de coup bi dafa dal de. Affaire déclaration patrimoine bi, coup bu dal la. Pita Ba de démb ñun lay teg dil yéen waaye Pita Ba mi waa gars yi ki ko yàpp. Pita Ba nee na ñu fal ko ba pare mu doog ñoo wax mu doog ñoo jox déclaration patrimoine am. Xanaa lii mooy jël leen xale bu jigéen bi dugalal ma néeg bi ci néeg bi ma mos ba pare doog a takk. Waa kii moom, est-ce que ça va? Yabaate nga nag Amadou, ñu ne nga génn wax ñu sa patrimoine ñaata la. Loolooy wax ji. Gars yi, répondeur automatique yi jóg nañ de. Waxoon naa leen ko démb, ne woon naa leen répondeur dafa am ñoo xam ne ay répondeur automatique lañ. Fi ñu toll nii amuñu lu ñu wax de. Xam nga lu ñu dese? Xas Jomaay ak xas Sonko moo leen dese. Gis naa ci Mamadou Ibra Kane ma ngay xataraayu rek, nee na nañ leeral protocole de Cap Manuel bi moo gën. Nee na lan lañ signé? Nee dañoo signé Macky Sall ay gaz moo tax ñu génn. Ma ne ko yéen kon xel dal na, ndax koo xam ne si yaakaaruñ ci yow gañe, kenn du la signaloo gaz, kenn du la signaloo ay garantie. Kon kay Macky Sall xam na ne ñun ñooy gañe, moo tax ñu signé, mu signaloo ñu. Kon xel dal na gars yi, patriotes yi. Kon yéen voté ji rek moo leen dese, te xam ngeen ne am Macky Sall nangu na ne am ngeen ndam. Macky Sall nangu na ne yéenay gañe élection yi, moo tax mu signaloo leen. Bu fekkoon xam na ne duñ gañe dara, kenn duñu signaloo dara, duñ génn sax ca kaso ba la ñuy dee. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mamadou Ibra Kane, dégg nga, gis nga seen nedde ko banditisme bii ngeen doon dund ak ñun mooy dakk ci réew mi. Sénégalais yi xam nañ ne day dakk par force, par force. Ay imbécile journaliste yoo xam ne tekkiwu leen xaala wala kasiran, di dund ci doowu sénégalais yi, ay Madiambal, ay Cheikh Yérim, ay Mamadou Ibra Kane, wuyu yoo xamante ne ni tekkiwuñu dara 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 te fañ dëkk. Ñun xam nañ ni mu demee, xam nañ ni mu demee. Billaahi, ay macc do yoo xamante tekkiwu leen dara dara, tekkiwu leen ko ca fa ngeen dëkk. Halpulaar toroo doon original yi duñu martaat. Mamadou Ibra Kane, ñun xam nañ ni mu demee. Seen def déclaration patrimoine bii, gën leen ngeen wax ci. Baba Aïdara, Baba Aïdara, journaliste renommé, ñëpp xam ko. Baba Aïdara 2018 la leen déclaré woon 45 milliards, ne Amadou Ba am na 45 milliards. Depuis boobu ak léegi nag, seen 45 milliards yooyu lan moo ci topp? Gën leen ngeen wax ñu ko, gën leen ngeen wax ñu ñaata ngeen am. Foofu la wax ji nekk. Amadou Ba ñaata la am ci fonctionnaire d'état, fonctionnaire koo xam ne fa mu doon liggéeyee fa la Sonko doon liggéeyee, Jomaay fa la doon liggéeyee. Na Amadou Ba wax, Jomaay wax. Na Amadou Ba wax ñaata la am, Jomaay wax ñaata la am, ñu xool kan moo ci sàcc xaalis réew mi. Pièce bii da ngeen du ngeen ci génne noonu, déedéet. May wax dof bi nag, Amadou Ba di basé wu ci ay fausse information, ay rumeur, génn di wax. May wax mu naan son nee nañ sax dañuy déplacer capitale bi Casamance. Maanaam fen, capitale économique ñee wax capitale économique, te dañ ne sax waroon naa mën a am lañ wax. Néew ñu sax dañuy déclaré, dañ ne waroon nañoo capitale économique sax waroon naa mën a nekk Casamance. Nga génn naan dañuy déplacer capitale bi, di mel ne da ngay wax ak ay dof. Xamoo ne léegi sénégalais yi ñëpp a connecté ci monde bi, ñëpp a connecté, ñëpp a xam lu xew. Nga taxaw ak say ans ak sa wango baax, ñëw naan ñi barke alxuraanu karim, ñi xawma ko ñëpp, waaye di ngeen dem de, billaay di ngeen dem. Tey la lundi, lundi prochain ngeen commencé di daw. Gars yi nag, bu kenn sortir ci territoire Sénégal bi, yéen toog leen rek, ñoo dëkk. Su ko defee dinañ leen xorñoñal, torturer leen ba ngeen xam ne dofu leen sax. Yéen kenn du leen tëj kaso. Sénégalais la leen di bàyyi ñu leen torturer, fu ngeen génn ñu leen yuuxoo, di leen sànni xeer, di leen bravo.
Naby Vision.
Yéen ak sénégalais yi la ñu ngeen doon def, sénégalais dinañ fay force.